Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi yëkkati ab nuyoo ak ziar di ko jagleel jàmbaar ju mag, bokk ci géeju xam-xam yi gën a rëy ci réew mi, doon gayndeg diine gu yaatoo yaatu, muy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa. Di ko ñaanal sun borom guddal aw fanam, naal yim am ci yoonu murit, am ko ci lislaam, yàlla na ko sun borom dëbbu kattan ba mu sottal lépp ci barkeb Cheikhul Xadim. Noonee lañ koy ñaanale ummahaatu muridiina yépp, waaye noonu lañ koy ñaanalee itam taalibe yépp. Xam ngeen ne wa ma asaabakum min musibati qaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bu ngeen déggee ma wax loolu, musiba bu rëy dafa dal ci yoonu murit, yàgg naa dal ci yoonu murit, ndax la yóbbu Cheikhul Xadim, yóbbu Cheikh Moustapha al Karim, yóbbu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke, waaye yóbbu itam Cheikh Abdoul Xaadir, waaye yóbbu itam, xam leen ni Serigne Salih, Serigne Sidil Mokhtar, xam leen ni Serigne Alaaji Baara, kooku du fi bàyyi kenn. Musiba boobee nag yàgg ñëw di dogalub Yàlla, mu daan ko dogal cib jaam. Musiba boobee itam moo wàccaat tey di kënalu mag ci lislaam, waaye di kënalu mag itam ci yoonu murit, muy jëwrin ju mag a mag ci lislaam, rawatina ci yoonu murit, muy jëwrin Aatu Jaañ. Jëwrin Aatu Jaañ ñi ngi koy jaale Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, waaye di ko jaale itam mbooleem fu ab kuréelu xasida nekk, Yàlla dogal ñu defe nab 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 nabi xasida. Xam leen ni itam ñoo ngi leen di jaale jàmbar ji ñu dëddu barki Dembo Njaay, di jëwrin Aatu Jaañ. Aatu nag daa doonoon pàggu teefu Cheikhul Xadim. Xëy na dana leer ci biir waxtaan wi may waxtaan ne fàggu teefu Sëriñ Tuubaa la moom jëwrin Aatu, ndax xam leen ni ba ko waajuram jàngalee alxuraan ba mu wattu ko, mu jàng itam nasaraan moom jëwrin Aatu Jaañ. Xam leen ni itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da ko laajoon waajuram. Cheikh Abdoul Ahad dañu woon waajuru Aatu: bu dee Aatu day jaay, jaay ma ko man Cheikh Abdoul Ahad, waaye bu dee Aatu day maye itam, may ma ko. Waajuram yëkkati ko may ko Cheikh Abdoul Ahad. Kon mboolem li nekk ci Cheikh ci Aatu Jaañ jëwrin mii ñu dëddu, xam leen ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko def ci moom. Cheikh Abdoul Ahad nag, damay wax ne formation Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad mboolem kum formé da lay gëmloo Yàlla sun borom ba noppi, waaye da lay wóoluloo Cheikhul Khadim moom Cheikh Abdoul Ahad. Te jëwrin jii ñu dëddu barki Dembo Njaay di jëwrin Aatu, xam leen ni formation Cheikh Abdoul Ahad la. Cheikh Abdoul Ahad kum yar da nga am pas-pas, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké pas-pas yi kese la ci diggam ak Cheikhul Khadim. Misaal mi ma ci gën a yéem te jamono ju nekk ma koy wax mooy xam leen ni keroog ba Serigne Touba wàccee liggéey, te mboolem lañ doon na woon ci seen waajur, seen nijaay ju baax ci Serigne Amsatu moo leen ko dencal. Waaye xam leen ne ci 16 atam wala 7 moom Cheikh Abdoul Ahad ñëw na ci Serigne Amsatu, daal di ko ne: Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nit day bu amee 16 at wala 18 at, loolu ñuy wax mesure, muy waxambaane dugg na ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama doon laaj li ma doon na woon ci Sëñ Touba, na ngeen ma ko jox jantub tey. Mu ne ko ma ngi ca seen nijaay Serigne Mbàkke Jaxate. Keroog Serigne Abdoul Ahad, xam leen ni keroog Serigne Abdoul Ahad, sëñ Amsatu da ko ni negal ñu yónnee njaarim, daal di yónnee njaarim ca nijaayam Serigne Mbàkke Jaxate. Keroog ba mu ñëwee, sëñ Amsatu da ko ne: Abdoul Ahad, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal li nga waxoon. Mu ne ko dama ne la ma doon na woon ci sëñ Touba, bu dee maa ko moom, jox leen ma ko jantub tey. Keroog sëñ Amsatu Jaxate dani Serigne Mbàkke Jaxate: waxal ak moom rek ñu dencal ko ko, boo ëllëgee ku génn lii mu génn laa, ku sant penc mu sant penc. Waaye pas-pasu Cheikh Abdoul Ahad ci diggam ak Serigne Touba, keroog daane jox leen ma ko bu dee maa ko moom. Keroog bañ ko joxee Cheikh Abdoul Ahad, wax nañ ne da koo sëf ci ay gileem, sëf ko ci ay fas, uti Tayif ngir fekk Cheikh Moustapha. Wax nañ ni keroog xaaju guddi la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fëgg Cheikh Moustapha al Karim, daa di ko ni: Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbacké, mu ne ko mbooleem la ma doon na woon ci sëñ Touba sama waajur wa, dama la ko jox. Laa di ko ni damaa bëgg yow Cheikh Moustapha, bés boo dajeeg Serigne Touba ca pencum Yàlla ma, na nga ko xamal ne ko Abdoul Ahad mii day taqewut sa alal.
Jébbal naa la lépp. Daal di ko ne mbaa danga ko ko wax? Cheikh Modou Moustapha Mbacké ne ko danaa la ko ko waxal, ndax Cheikh Abdou Lahad moo ne ko boo dajeeg sëñ Touba ne ko Abdou Lahad taxawel ci saalal. Daal di ne ko ba xam di nga ko ko wax. Cheikh Moustapha ne ko danaa ko ko wax, waaye duma ko bind mukk mu niru ndénkaan, waaye duma ko utali seere itam mu niru bor. Waaye Abdou Lahad mu ne ko Mbacké, mu ne ko danaa la ko jiyel foo xam ne bés bu jébbee góob ko dana la jafe. Kon pas-pasu Cheikh Abdou Lahad, kon bu formé jëwrin Atou Diagne, xam leen ne pas-pasam ci Serigne Touba faw mu kawe moom jëwrin Atou. Loolu rek doyul ci pas-pasi Cheikh Abdou Lahad. Xam leen ne Cheikh Abdou Lahad jëmm la joo xam ne Serigne Touba rek la bëggan. Ba daan na wax ne moom Cheikh Abdou Lahad daanaka ginnaaw nelaw guddi gannaaw bi fi Sëñ Touba jógee 1927 lañ doog a tali nelaw, ndax mboolem bi fi Sëñ Touba di nekk guddeem daawul neen moom Cheikhul Khadim, bëccëgam daawul neen, subaam du neen moom Cheikhul Khadim, waaye bëccëgam itam du neen moom Serigne Touba. Daan ne guddi gu ne daana wóor nit ñi naan leen ñëw leen barab sàngam, ñëw leen kees sàngam, noonee la ñuy def ba guddi gi jeex. Kon mboolem ummahaatu muridiina yi nekkoon njaarim, gannaaw ba Serigne Touba ñibbee àjjana lañ doog a tali nelaw. Waaye Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na diir bi Serigne Touba nekk njaarim kenn daawul tal nelaw, guddeem daawul neen, bëccëgam daawul neen, subaam daawul neen, guddeem du neen moom Cheikhul Khadim. Pas-pas gu rëy googu nag la Cheikh Abdou Lahad Mbacké amee woon ca diggam ak Cheikhul Khadim. Jëwrin Aatu mi Yàlla dogal mu dëdduñu itam ba fekk Cheikhul Khadim, te ñu rafet ci njort lool, rafet gu yaatoo yaatu. Ngir lan? Mooy keroog ba ko waajuram wa yëkkatee jox ko Cheikh Abdou Lahad, keroog bi Aatu di bàyyi ko Ndakaaru gii di jébbali boppam Cheikh Abdou Lahad, keroog mboolem lu jëwrin Aatu Jaañ moom te moomal ko boppam tem lew ko, keroog Aatu dugal na ko ci ay maanaam ci woto uteeg moom Touba ngir jébbali boppam Cheikh Abdou Lahad. Keroog ba mu ñëwee daane Cheikh Abdou Lahad jébbal naa la sama bopp ak lu ma am. Cheikh Abdou Lahad Mbacké jug ak tànkam ñëwum xool mbooleem li ko sëñi Aatu jox ci moomee la boppam, jébbal gi nga ko jébbaleel. Cheikh Abdou Lahad Mbacké jël ca la ko soob, daal di koy joxaat ndigal na ko jëwrin Aatu, mu ne ko Mbacké, mu ne ko jëlal li si des nga yóbbu ko. Kon nag Cheikh Abdou Lahad mooy ki formé jëwrin Aatu Jaañ. Waaye xam leen ni lii ko dal, kenn ku nekk sa bés a ngi ñëw, maanaam mu gaaw ngir mu yeex. Ndax xam leen ni mbokk yi, dee damay faral di wax ni moom la njëkk, moom la Yàlla njëkk a bind ka dund. Mbokk yi, ku bañ a dund, ku bañ a dee bul dund. Ndax boo demee ci tabaaraka lazi bi yadi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun lazi xalaqal mawta. Kon mbokk mi, ndekete dee la Yàlla njëkk a bind ka dund. Kon ndekete ku bañul dund, ku bañ a dee bul dund, ndax ku dund ku ne da nga faatu. Xasida yi nag la Aatu nekkoon, ñu rafet ci njortu baax. Misaal mi ma ciy joxe jamono ju nekk, jamono yi Serigne Touba nekkee njaareem, dafa am soxna soo xam ne daa wàccoon liggéey, maanaam Cheikhul Khadim joxe ndigal ngir ñu yóbbu ko, ngir ñu waajal ko. Daal di jox ndigal Serigne Mbacke Bousso ak lenn ci mag ñi ñu waajal ko. Mag ña daal di yónnee ca jaba. Mbokk mi, jaba boo ko déggee mooy marché. Yàlla dogal bi mu yónnee ca jaba, maanaam càngaay gu ñu war a waajalee soxna si. Yàlla dogal diir bi ñu yónnee ca marché ba ngir jëndi càngaay lu ñu waajalee soxna si, diir boobu mbokk mi Serigne Touba ngi waaj di baagante ci biir kees gi, tey laaj ummahaatu muridiina yi fan ngeen toll ci soxna si. Ba mu yàgg mu ne waajal leen ko te denc ko. Mag ña dañ daan laaj Cheikhul Khadim, bañ noppee na ko Mbàkke day da ngaa baagante ci kees gi lu baree bari di laaj soxna si, Mbàkke lu sabab loolu? Serigne Touba ne leen malaaka yi àjjana yi day ñoo yàkkamti soxna si ngir texel ko. Benn mag ne ko Mbàkke soxna si am na martaba de. Mu ne du soxna si, waaye doomam moom mokkal benn bayit ca xasida midaadi wa aqlaami liman zahza al yama kama saasa al saytaane wal jahra wal qama. Kon ki nga xam ne sa doom mooy mokkal benn bayit ci mbindum Cheikhul Khadim, sa waajur làqu, malaaka yi àjjana yi di ko teeru ngir tabbal ko àjjana ngir la doomam mokkal benn bayit ca xasida yi Serigne Touba yi. Kon loolee tawfeexu yaatu la. Ñaata doomu aadama la Aatu, la jëwrin Aatu jàngal xasida yi Serigne Touba yi? Ñaata nit tey la jëwrin Aatu yar ci yoonu murit? Damaa jëlale dans le monde entier, amul fenn foo xam ne tey doo fa dem te doo fa fekk kuréelu Hizbut Tarqiyyah. 84 Aatu ñëw na ci Cheikh Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad di waxtaan ak moom. Nee na yeggoon na ci léeg-léeg bu Cheikh Abdou Lahad Mbacké daan waxtaan ak moom, da daan téye kol gi ak maxtuma Aatu gi di wax ak moom.
Ba 84 nee na toog naa Cheikh Abdou Lahad ñuy waxtaan, fa la fekk Serigne Mountakha mii. Yàlla dogal bi aatu di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg, Serigne Mountakha Mbacké mii tey nga xam ne mooy xalifa Cheikhul Khadim bàyyi ko ca jotaay ba mu toog, ñëw ci biir jotaay Hizbut Tarqiyyah yi toog. Serigne Abdou Lahad ne ko ani looy def nii? Mu ne ko Mbacké damaa bëgg a bokk ci ñii. Sëñ Abdou Lahad mooñ daa di ko ni aatu, daa di ko ni Mountakha, mu ne ko Mbacké, mu ne ko am nga fulla. Kon kuréel bii nga xam ne mooy kuréelu Hizbut Tarqiyyah te diiru ay at yu baree bari jëwrin aatu mi Cheikh Abdou Lahad Mbacké tegoon ko ci, te mbooleem lam ko ci tege woon lépp xamal ne aatu jëwrin aatu def na ci lu kawe njortam. Loolee nag day mat a sant Yàlla. Xaside yi moo doonoon pàgguteefu Serigne Touba, xaside yi moo doonoon trésoru Serigne Touba. Kenn jëfalul ci àddina Serigne Touba lu gën xasidaam yi. Xaside yi nag ci la jëwrin aatu ne woon, daan ko jàng, daan ko jàngale. Te Serigne Saliou daan na wax ni njàngum xaside yi day fépp fépp fu kàddu ga yam saytaane du fa jaar. Kon kuréel bii nga xam ne mooy kuréelu Hizbut Tarqiyyah te jëwrin ju baax ju màgg ji tedd ji, kii nga xam ne mbooleem lañ ko tegoon tey ci loxoom def na ci lu kawe njort. Diir bi ko ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké jox ba 2021 bis aatu di tekki laxasaayam ngir fekk Cheikhul Khadim, aatu jëful tey ci yoonu Hizbut Tarqiyyah luñ koy xeebee wala ci yoonu murit. Kon loolee nag pas-pas bu rëy la. Waaye lii ko gaar, kenn ku nekk sa digg ngi ñëw mbokk mi, kenn ku nekk sa bës a ngi ñëw. Moo tax Serigne Touba daan na ko bàyyiloo xel mag ñi ngir ñuy waajal tëraayu bàmmeel. Moo taxoon mu ne ca njaareem, wàcc leen seen lal yi jaamu ji Yàlla. Loolu la Serigne Touba waxoon ca njaareem, daan ne képp koo xam ne wàccoo sa lal jaamu ji Yàlla, tàngoor su dee mbokk mi dalay dal, te tàngoor su dee képp kum dal, Serigne Touba nee na doo tëddaat sa lal bakara saa di taxaw. Mbokk mi Serigne Touba daan na wax ni nekk leen tëru bàmmeel, ndax nit ku nekk saa boo xëyee tëru bàmmeel gën laa jege. Kon lay noppal nit ki ci bàmmeelam mooy mu ñaqal Serigne Touba. Maam Cheikh Ibrahima Fall wax nañ ñu mës naa dox ci keesu njaareem gi ba fekk yenn mag yuy nelaw. Cheikh Ibrahima daal di jël tànkam fëgg leen, daan ne ah doom yeewu leen ngeen jug liggéey li Serigne Touba. Saa bu ngeen bëggee boo ngeen demee seeni bàmmeel nelaw ba doyal, jug leen ngeen liggéey li Serigne Touba. Kon jàmm jaa ngi ci boo bëggee nekk sa bàmmeel di nelaw nelaw yu dàq say lal ci àddina, kon jugal nga jëfal Serigne Touba. Xam leen ne mbokk mi Mansour ibnul Usmaan radiyallahu taala anhu nee na ab jaam bu ab faatoom jege mbokk mi, sun borom day séddale léppam juróomi xaaj. Kon ndekete kuy dox mbokk mi, ndekete képp kuy dox sun borom dana xaaj sa jëmm juróomi xaaj. Moo tax Mansour ibnul Usmaan nee na ab jaam bu ab faatoom jege, sun borom day séddale léppam juróomi xaaj. Moo tax Serigne Touba waxoon na ko Serigne Omar Diop ma dëkkoon Mbakke. Cheikh Omar Diop mbokk mi njugo xëri la tuddoon, doonoon ko ragaloon Yàlla, doonoon ko sàmm woon, doonoon suufiyu, doonoon ab maj sóob moom Cheikh Omar Diop. Waaye nag Yàlla ko waxiyu ngir ne ko demal nga seeti Cheikhul Khadim jox ko sa bopp. Keroog ba muy fekk Serigne Touba Mbakke Kajoor, mi nga ànd ak Serigne Daaru Asan Njaay, doonoon na ab wëllëreem, doonoon na ab xaritam, jàppoon nañu aw yoon ñoom ñaar ngir dem fan gànnaar ak dem Madinatu Munawara ngir xencu yoonu gaa yi baax yi. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko moo leen tëw féexal nag ci taw féexam gu rëy ja, xamal leen ne borom jamono feeñ na ca mooy Cheikhul Khadim. Keroog ba muy ñëw Mbàkke Kajoor ngir jébbalu ci Cheikhul Khadim, keroog daaraam jox boppam Serigne Touba. Serigne Touba ne ko ndongo li loo tudd? Mu ne ko njugo xëri laa tudd. Mu ne ko ani loo bëgg? Mu ne ko jébbal la sama bopp àddina, waaye jébbal la sama bopp àllaaxira, waaye loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, waaye Mbàkke bu ëllëgee lépp loo am sédd ma ci. Serigne Touba ne ko négal ma laaj ko sa borom. Daa di dox juróom-ñaari jógo moom Cheikhul Khadim, daa di sànni ab deram moom Sëñ Touba, daa di kabbar julli ñaari rakka, daa di wëlbati ko, daa di ko ne Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko saa borom nee na naa la nungul sa njëbbal, waaye nee na naa la tuddee Seydina Omar, ndax njugo xëri maanaam Seydina Omar moo gën njugo xëri. Keroog la ko tuddee Seydina Omar. Daa di ko ne lim bii nga fekk ak murid yi jaayanteeg man ci Mbàkke Kajoor 40 ak maanaam 39, waaye yàlla ñeen fukkeel bis bi nga jaayanteeg man. Loolu la ko Serigne Touba wax Cheikh Omar Diop. Daa di ko ne fii nga ma fekk mooy fa Seydina Omar fekkoon limu saaba ya keroog ba muy jaayanteeg rasulillahi, maanaam 39 ci ay saabatu rasul la Seydina Omar Fekkoon ñu jaayanteeg rasulillahi, waaye keroog ba mu jaayanteeg ñoom, keroog it la leen ñeen fukkeel daal di ko ni fii nga ma fekk mooy fa Seydina Omar radiyallahu taala anhu fekkoon rasulillahi. Limu saaba yooyee, lim boobee nga fekk ñu jaayanteeg man ci Mbàkke Kajoor, muy 39, Yàlla ñeen fukkeel. 3 at nag la Serigne Touba tarbiya Serigne Omar. Waaye bi mu ko tarbiya, keroog ba mu ko gërëmee, daam ñett yu ko Serigne Touba wax. Da ko ne Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëlal alxuraan téye ko sa loxom ndejoor, waaye jël sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy téye nag sa loxob càmmoñ. Daal di ko ne Omar, mu ne ko Mbàkke, lépp looy jëf te nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul ko jëf. Daal di ko ne Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko danaa la xamal ñett yoo xam ne Yàlla mayuma ko te mayu ko yonent bi te du ko may keneen. Cheikh Omar ne teg. Serigne Touba ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla mayuma lu mayul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, du ko may ab jaam. Omar mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dund gu àndut ak faatu. Kon ndekete mbokk mi, ku dund da nga dee. Mooy dëggal tabaaraka lazi bi yadi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndekete dee moo njëkk dund. Kon Yàlla dee la njëkk a sàkk ka dund. Moo tax Serigne Touba ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xamal ni maanaam Yàlla may nit ku dul dund dee. Sëñ Touba wax na ko Cheikh Omar Diop, daa di ko ne Omar, mu ne ko Mbàkke, ñaareelu tomb bi, mu ne ko mooy lan? Mu ne ko mooy àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla. Kon Serigne Touba digalul kenn koo xam ne da ngaa nekk ca la la neex, ñàkk a jaamu Yàlla ba noppi te naan àjjana danaa ko am. Déedéet. Serigne Omar Diop, Sëñ Touba ko tërbiya te nee na ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla, sun borom mayuma ko man Serigne Touba, mayu ko rasulillahi, du ko may ab jaam. Ñetteel ba mooy maanaam sax ci mbaax ba noppi te kenn du la ŋàññi. Kon mbokk mi, kon lii nga xam ne itam mooy dëgg te dal ci kaw yoonu murit, di bànqaas bu rëy, di bànqaas bu mag, di bànqaas boo xam ne itam maanaam bànqaas bu rëy la, di jëwrin Aatu mi nga xam ne moo fekk Cheikhul Khadim. Moo tax wax naa ko ci benn ndaje bu yàggul, dama ne kuy jooy jooyal sa bopp. Lii jëwrin Aatu am, xam leen ni képp kuy jooy jooyal sa bopp ba xam da nga ko amam déet. Koo xam ne ci xasida nga nekk ba xalifa Serigne Touba di Cheikh Mountakha, liggéey bu mujjee teg sa loxo ngir nga jëfal ko Serigne Touba mooy këru xasida yi. Kon nag loolee day wane ni jëf joo xam ne Aatu jëfaloon na ko Serigne Touba ba jëf ji doog a nangu. Moo tax damay faral di wax ni nit ki jëf ju nekk ak dundam day topp ak mu jëm, te jëf ju nekk day jeexantal ci dundu nit ki. Kon jëwrin Aatu, Yàlla na ko xasida yi teeru ci barkab Cheikhul Khadim. Moo tax Mansour ibn Usman dañuy nit ki bu ab faatoom jegee, sun borom day séddale léppam juróomi xaaj. Ndekete alal ji, mbokk mi, kon yow mi dajale alal, yow mi yor compte banque yi, jugal nga liggéeyal ci Yàlla sun borom, jugal nga dimbali ci way néew doole yi. Mbokk mi, xamal ni bés boo faatoo, sun borom dana ko séddale juróomi xaaj. Mbokk mi, alal ji, Yàlla nee na ña koy donn laa koy jox. Xam leen ni roogi malaakal mawti la koy jox, waaye mbokk mi, yaram yi bii ngay sang ka diw sax yi la koy jox. Yax yi nga xam ne tey moo nekk ci sunuy jëmm, yax yi sun borom nee na suuf si laa koy jox. Ay yiwam nag, ay xuloo waaleem, mbokk mi, la koy jox. Saytaane daal di dikk nag ngir rekki ak gëmam, wal xiyaasu billah. Nee neen ruugi bu dee génn ci yaram wi ak mat a bàyyi xel. Mbokk mi, ruugi bu dee génn ci yaram wi mat naa bàyyi xel lool. Moo tax mu ne ruugi bu dee génn ci yaram wi dana woote ci asamaan lu ma ñetti yuuxu. Allahu akbar. Lan lay wax? Lan lay wax? Yow doomu aadama, yow doomu aadama, yaa bàyyi addina, am addina la bàyyi. Mbokk mi, yow miy dox, bàyyil xel kaddu gi. Yow doomu aadama, yaa bàyyi addina, am addina la bàyyi. Yow doomu aadama, yaa rey addina, am addina la rey. Yow doomu aadama, yaa dajale addina, am adduna la dajale. Saa suñ tëralee néew bi, mbokk mi, fañ koy sangee, dana woote lu mat ñetti yuuxu. Yow doomu aadama, ani sa yaram wu dëgër wa? Tey jii, mbokk mi, gisuma ku la gën a doye di. Allahu akbar. Ani sa yaram wu dëgër wa? Tey jii gisuma ku la gën a doye di. Ani sa làmmiñ wu leer wa, mbokk mi? Tey jii gisuma ku la gën a noppi. Ani say soppe yi nga xam ne tey foo daan dem ñu dar la? Tey jii gisuma ku la gën a wéet. Saa suñ sangee néew bi ci ay mbalaan, Saa bu ko sangkat yi sangee ba sang ko ay mbalaan, dana yuuxu naan: yow doomu aadama. Saa buñ ko sangee ay mbalaan, moom néew bi dana woote ba tey lu ma ñetti yuuxu naan: yow doomu aadama, yaa ngi jëm ci tukki bu sori. Allahu akbar. Mbokk mi, yaa ngi jëm ci tukki bu sori te amoo benn yóbbal. Mbokk mi, kuy tukki war a yorub yóbbal, rawatina tukki bu sori. Maam Abdoul Aziz Dabakh, Yàlla sun borom yeesal yërmandeem ci kawam. Maam Abdoul Aziz Dabakh daa nekk fii ci Jaksaaw, yaram wi sutante lool. Ba suba àjjuma ñu noddu, mu sokkootu ba jóg taxaw, daan ne: may leen ma waaj jëm ci jàkka ji. Mag ña ko daan santu daal di ko ne: yow kay Yàlla teggil na la ko, mage gi mayeetula ko, kattan gi mayeetula ko, doole gi mayeetula ko. Lan la leen maam Abdou Aziz Dabakh wax? Maanaam nit bu dee jëm tukki bu sori, lu mu yor ci yóbbal, mbokk mi, doyut. Kon mbokk mi, mu ne yaa ngi jëm ci tukki bu sori te yoroo benn yóbbal. Yaa ngi jëm ci tukki bu sori te amoo benn yóbbal. Yaa ngi génn ci sa kër yi te doo ci delluwaat mukk. Mbokk mi, yaa ngi wàcc sab lal. Ani lal ba nga tabaxoon? Ani lal ba nga financé woon alal ju bare bari? Ani lal ja nga xam ne ay millions yu bari bari nga ci def? Tey mbokk mi, yaa ngi wàcc sab lal jëm ci néeg boo xam ne ay tiis. Saa suñ yenoo néew bi ba tey, dana woote lu ma ñetti yuuxu naan: yow doomu aadama, texe nga bu fekkee texe, maanaam texe nga tey bu fekkee jëfe nga li la sun borom digaloon, waaye itam teskare ñeel na la bu fekkee itam tey jëfoo woon la la sun borom subhanahu wa taala digaloon. Buñ tegee néew bi fañ koy jullee, dana woote lu ma ñetti yuuxu naan: yow doomu aadama, bu dee lu baax nga jëfoon, léegi nga daal di koy gis, waaye bu dee itam safaan ba, léegi nga daal di koy gis. Bu fekkee teg nañ néew bi ca pind bàmmeel ba, maanaam ca cat la, dana woote lu ma ñetti yuuxu. Lan lay wax? Yow doomu aadama, yow doomu aadama, ani la nga defoon ci lu baax? Léegi nga daal di koy gis. Bu dee lu baax, léegi nga daal di koy gis, waaye bu dee safaan itam, léegi nga daal di koy gis. Kon lan mooy jariñ nit ki, mbokk mi? Mooy mu jëf lu baax. Moo tax njaarim buñ masaana wax ni Sëriñ Tuubaa nit faatu na, Sëriñ Tuubaa daan na ci sant Yàlla. Waaye buñ ko masaana wax itam nit wàcc na liggéey, Sëriñ Tuubaa itam daan na ci sant Yàlla. Dafa am ba ci njaarim Cheikhul Xadim toog dégg jooy yu méttee métti, waaye daa woolu borom Daarul Muxti, maam Cerno, daa di ko ni: Cerno, mu ne ko Mbakke, mu ne ko: xoolal ma jooy yooyu, jooy lu mu? Borom Daarul Muxti ñëw fekk soxna soo xam ne moo ngi jooy jooy métti métti. Borom daaru ne: soxna si, looy jooy? Mu ne ko: man day damaa amoon doom mu dund ba bata dem kër Yàlla moom. Lan la ko wax? Da ko ne: yaa moom. Daal di ko ni: wuyul ku baax ki. Ndax bi maam Cerno laajee soxna si, soxna si da ko ni: man day damaa amoon doom ju jigéen mu dund ba mat a dem kër Yàlla moom. Lan la ko wax? Mu ne ko: yaa moom am dañ la dénk? Mu ne ko: dañ maa dénk. Mu ne ko: kay wuy ku baax ki. Bi ñëwee, Sëriñ Tuubaa ne ko: mbokk mi, looy jooy? Mu ne ko: damaa amoon doom ju jigéen mu dund ba mat a dem kër Yàlla moom. Sëriñ Tuubaa ne ko: dañ laa dénk am ya am yow yaa moom? Mu ne ko: Mbàkke, dañ maa dénk. Lan la ko Cheikhul Xadim wax? Ndénkaan lu la borom dénk ba noppi jël ko ci coobareem, saa buñ ci diggee sa kaddu naroo ci woon jub, demal nga jàmm ci Yàlla. Waaye leen rek li ma ci yéem mooy keroog Sëriñ Tuubaa da ko ni: soxna si, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko: ndénkaan lu la Yàlla dénk ba noppi jëlaat ko ci coobareem, buñ ci déggee sa kaddu naroo ci woon jub. Waaye Sëriñ Tuubaa da ko ni: bi ma déggee jooy yi metti lool, damaa jàppoon ne nit koo xam ne daa julli gee, fàttee julli safaak witar, di nelaw ci biir di nelaw, moom la ñuy jooyal. Kon mbokk mi, addina sii du kër. Addina lum la jox tey, su ëllëgee lum la jox ci sa morom la ko nangoo. Kattan gi day dem, doole ji day dem, gis-gis bi day dem, dégg gi day dem. Kon mbokk mi, fexeel ba jël sa dundu ràppal ko ci jaamu Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa waxoon wax jom solo, dani: bu leen mëgee, bu leen bëggee, bu leen mébét. Mag ñe ne tekk ne ko: Mbàkke, luy bëggee? Mu ne: bëgge mooy bëgg mbir pa doo def lu la koy may. Bëgge mooy bëgg mbir ba noppi te doo def lu la koy may. Lan mooy mébét? Mébét mooy li sun borom sàkku ci yow, mooy nga jaamu ko. Bokk na ci li lay yombal jàmm gi, sa xol bi bañam benn taq-taq. Bul iñaane kenn, bul bañ kenn, mbokk mi, bul soxore kenn. Kon jëwrin Aatu dëddu na, waaye Yàlla na gisee Seexul Xadiim. Ñoo ngi koy jaal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa.
Xaritam la woon, wëllëreem la woon, soppeem la woon ci lii ñu seqoon doon ko liggéeyal Serigne Touba. Jëwrin Aatu itam, Yàlla dogal ko fi mas a nekkal Serigne Touba, dalee ko ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Serigne Sidil Mokhtar, kenn ku ci nekk jëwrin Aatu jëfal na la ak mbooloo moom jàppee woon ko mbooloom Serigne Touba. Misaal mi ma ciy joxe mooy fépp fu doomi Serigne Touba ma sa xëyee, xamal ne daara Hizbut Tarqiyyah yendu nañ fa. Waaye fu mboolem Serigne Touba gonte, fu mboolem Serigne Touba, fu Serigne Touba xëyee, mboolem Hizbut Tarqiyyah gontee nañ fa. Te fu maanaam fu Serigne Touba xëyee, mboolem Hizbu itam gontee nañ fa. Loolee day wane ne ñoom ay jumtukaayu Serigne Touba lañ woon. Kon nag jëwrin Aatu, ñoo ngi koy jaale mbooleem yoonu murit yépp, waaye ñoo ngi koy jaale itam maanaam mbooleem këri diine yépp, waaye ñoo ngi koy jaale itam Serigne Touba Serigne Mountakha. Serigne Mountakha it moo ko taxawul boppam, xel dal na ci bu baax a baax a baax. Serigne Mountakha, Serigne Touba sotti ko ci moom. Kon bu nee jëwrin ji dëddu di jëwrin Aatu, kenn doyuma ci, sama bopp ma ci doy, moo ko taxawu moom Serigne Mountakha, jullee ko waaye jébbal ko boromam, ñaanal ko. Loolee nag mbokk mi, xel mu dala dal la. Kon nag ñii fi des te jëwrin ji nga xam ne it Yàlla dogal na moom la ñu tegaat liggéey bi ci loxoom, muy jëwrin Youssou Diop, xel dal na ci baax a baax a baax. Serigne Mountakha daa ko wax jam solo, dañuy jëwrin Aatu mii, saa bu ma ko masaane gis damay gis jëwrin Youssou Diop ci biiram, waaye su ma gisee sëñ Youssou mii damay gis jëwrin Aatu ci biir. Daal di ko ne Youssou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéey baa ngoog, doxal. Kon loolee nag ndigal la. Kon na daara Hizbut Tarqiyyah yëpp xam ne maanaam ñàkkuñu Aatu, waaye Aatu ju dolliku la ñam. Kon Aatu ju taxawoon ba jëmmi Youssou Diop dolleekuwaat ci biiram, moom la waa Hizbut Tarqiyyah yi am. Loolu nag liggéey bi Sëñ Tuubaa bañ doon liggéey moo dolleekuwaat, waaye ñàkkuñu dara, ndax Youssou ngi fi te jëwrin Youssou jëwrin Aatu ju dolleeku la. Kon loolee nag sant Yàlla, Yàlla sun borom yeesal yërmandeem ci kawam te dolli ay leeram ci barkeb Cheikhul Khadim, waaye te bàyyi fi itam mbooleem liggéey bii mu fi bàyyi, Yàlla na ci sëriñ bi gën a teg loxo. La sëñ Saliou daan wax rek laay wax, yor jikkoy saxaar rek, ndax yoonu murit Sëriñ Saliou daan na wax ne doole ju mu am jikkoy saxaar ak ko may. Saxaar nag bopp baa ci am solo, te Sëriñ Saliou daan na wax ne wagoo bu nangoo dem da ngaa nangoo topp sa morom. Mësuñoo dañ nag ñoom maanaam daara Hizbut Tarqiyyah yi di yor jikkoy saxaar. Loolu moom mësta deñ, mësta deñ ñuy yor jikkoy saxaar. Ka nekk ca bopp ba rek kay doxal, ña ca des ñëpp ay yagu ay wago la ñu doon topp seen ginnaaw. Kon nag jëwrin Yuusu, Yàlla na yan bi woyof sa kaw tollu ci barkeb Cheikhul Khadim. Mboolem fu ko jëwrin Aatu naaloon, Yàlla nga sottal loolu ba sumbaati yeneen ne naal te ànd koog mbooleem membre da maanaam daayira Hizbut Tarqiyyah yëpp. Maanaam daal sant Yàlla seen jëf, maanaam boo xoolee jëwrin maanaam daayira Hizbut Tarqiyyah seen jëf, seen i ngërëm, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yóbbaale na ko àjjana, waaye seen i ngërëm it Cheikh Abdou Khadre Mbacké yóbbaale na ko àjjana, yéen waa daara Hizbut Tarqiyyah. Waaye seen i jëf it Serigne Saliou yóbbaale na ko àjjana, waaye seen i jëf it Cheikh Mountakha mii nga xam ne tey mooy Serigne Touba gërëm na leen, waaye seen i jëf it Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yóbbaale na ko àjjana, waaye Serigne Sidi Mokhtar itam yóbbaale na ko àjjana. Kon mbokk mi, ñoo ngi ciy jaal yoonu murit bépp, di ñaan Yàlla itam Yàlla na fi géej ci barkeb Cheikhul Khadim, Yàlla na fi géej ci barkeb Cheikhul Khadim, Yàlla nañ ko yeex a fayante. Njaboot gi mu fi bàyyi moom jëwrin Aatu, Yàlla na leen fi sun borom bàyyi ñu dese barke ba ci barkeb Cheikhul Khadim. Noonee la ñuy siyaaree itam barab bii ñu nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.